Ziar kontaane jox cër mbokk àdduna, ziar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV, konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, seen chronique comme leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Képp ku ñuy suivre, kuy commentaire, kuy aimer, kuy partager ak képp koo xam ne yaa ngi biir réew mi ak bitim réew, ndax fépp lañ ñuy bëggee, di leen baalu àq. Tey nag ci làmb ji laa bëgg a waxtaan. Fan yëpp ñu ngi ma ciy interpellé. Waaw, donc nag ndax làmb ji dafa yëngatu, may am mbégte bu baax ñëw bëgg cee joxe ay leeral, ndax waa làmb moom su ma ciy wax damay nekk à l'aise parce que dama ko maîtriser. Ba pare aussi liñ naan le temps est le meilleur juge. Lépp lu ma mës a wax ci làmb di ko xeex ba mu jural ma lim ma jural, ba ñu boycotté ma ba mënatuma bëre, loolu ba tey jii moo nekk di am chaque jour, Yàlla di ma jox dëgg ci seen kaw. Léegi nag damay ñëw tuuti benn wax ci coow bi am diggante Abdou Lahad Ndiaye ak Aziz Ndiaye, Abdoulaye Gaston Production, Makan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy mbëru làmb yi bëre ci claf bi, Caatu Yaraax ak et cetera. Ma ñëw am tuuti leeral yu ma ci def ak diggante Franc ak Eumeu Sène. Ma njëkkee ko Franc ak Eumeu Sène balaa maa ñëw ci coow li. Gaa yu bëri ñu ngi taxaw di dal ci kaw Franc, naan dafa yabaate, dafa réew, dafa xamadi, dafa nangam ak nangam. Bu ngeen bëggee dégg dëgg, ah gaa yi nag tagal bi laa leen may nag, waa yéen a ma gën a xam. Waaw, Yàlla na ñëpp am jàmm. Donc maa ngi dégg mu mel ni Franc dafa def lu bees ci làmb, mooy tëkku bi muy tëkku Eumeu Sène ne ko doo dara. Ma dégg gars yi di traité Franc de tous les noms d'oiseaux. Wallahi Franc deful dara lu aay loo xam ne làmb musuñ koo gis ci làmb. Déedéet, mbër mu mag, mbër bu ndaw folli mbër bu mag lay dundee. Te Franc képp ku ne dafa réew ndax minimiser bu muy minimiser Eumeu Sène, xamuloo làmb, doo sportif, xamuloo compétition, saagawu ko ndey, wax ko lu ñaaw, da ko minimiser pour yëkkati laal sensibilité am, merloo ko pour mën a bëre ak moom. Franc boo ibbi woon xol bi di nga ci fekk Eumeu Sène ne idolam la. Xool leen ko ci Balla Gaye 2, Tyson idolam la, amul lu mu ko waxul, da ngaa ràmm ak da ngaa ràmm ba wér, amul lu mu waxul Tyson, mais bi ñu bëree ba pare dafa jeex. Seytaane toogal, làmb moo wax yooyu ñoo ànd, ay doo dara doo tus. Eumeu Sène ak Modou Lo ak Balla Gaye ku ne gis nañ ko fii seen xeex ba Ablaye Wade moo leen mujj di jubale ca pale ba. Balla Gaye 2 Yékini, lan la Balla Gaye 2 waxul Yékini? Copine ñay la ëpp, doo suma roi, doo dara. Mais bi ñu bëree ba pare dafa jeex. Seytaane baaxul. Franc xale bu ndaw la, ngeen jàpp ko di ko ŋawtu ŋawtee, mooy da ngeen di discriminer mbër yi ndaw yi. Moom laa wax mobile kii keroog rek soq ma ne ko moytul di xuloo mbër mu jóge ci victoire. Eumeu Sène comme daan na nekk ci victoire, ku wax ak moom fi mu toll nii dañuy dal sa kaw naan da ngaa yara dëkku. Mais Eumeu Sène, Franc am na droit laaj ko, am na droit ne ko doo roi, doo tous, doo champion d'Afrique, am na droit wax ko ko, am na droit bañ a reconnaître dara ci moom ndax daf ko bëgg a merloo. Te Eumeu Sène ma xamal leen tey, moo tax Sa Thiès bi ma gisee signature laa xam ne du daan Eumeu Sène. Eumeu Sène ku ko bëgg a daan da nga koy merloo, da nga koy ñëgloo, parce que dafa bëgg glorifié wu, dafa bëgg ko, ñëpp a bëgg loolu sax, kenn bëggul ko la minimiser. Modou Lo bi mu ko bëggee daan da ko minimiser, di koy minimiser, da koy bluffé, di ñëw koñam di ko bluffé. Sa Thiès bàyyi Eumeu Sène à l'aise di jaay yaru yaru la. Eumeu Sène boo ko bëggee daan da nga koy minimiser, sonal ko, teg ko lum attanul, pression, mu ñëw bëre ci biir bëre juum, làmb ji nga mañ ko may jàmm di ko salteel. Te Franc mii nii rafet naa njott ni mën na dara ci Eumeu Sène ndax psychologiquement pare na. Mbër da ngaa war a xajam, boo tolloo ci xajam da ngaa war a xajam. Kuy jaay affaire oustaz ak yaru nga dem jaay ko ca jàkka, ca jàkk jàkk ca diine ja. Làmb gëmul Yàlla. Moo tax Sa Thiès mu commencé di def ay yaru yaru, moom it di def ay manigance. Yow nan ngeen bëgg a def Franc yéen? Franc waxu fi lu fi mbër waxul. Balla Gaye 2 lii lañ ko doon wax, da ngaa réew, da ngaa yaradiku, mënoo communication, mais mbër la. Lii la sponsor yi soxla, game bi loolu la soxla, mooy di salteel. Man Franc li muy def bañuma ko, gisuma ko mu saago, gisuma ko bu waxoon lu ñaaw ma wax ko, mais nan am na droit bañ a reconnaître dara yi Eumeu Sène, am na droit tëkku ko ne ko kaa ñu bëre. Eumeu Sène def na ko fi ay garaawam fii, dégguñ Franc waxu fi lu fi benn mbër musul wax, mais làmb ñooy ay seytaane bëgg a jaxase Franc ak àdduna bi. Xale bu ndaw la, may leen ko chance am mu bëre. Soo nangul bëre ak moom, bu la neexee bul bëre ak moom, mais waxu fi lu aay ba ku nekk di def émission naan Franc dafa réew, dafa war respecté Eumeu Sène. Yéen a koy wax muy respecté Eumeu, lan la ko ñàkkee respecté? Mais adversaire am la. Kaa ñu bëre, Bombardier la daan, Franc war na mën a bëre ak Eumeu Sène. Eumeu Sène waroo mën a bëre ak Alioune Seye numéro 2.
Franc su ko neexee mu ne man bëréew ma ak Alioune Seye 2, Eumeu Sène laay bëreel. Eumeu Sène bu ko neexee mu ne bëréew ma ak Franc, mais amul ay reewaande amu ci. Dégg naa ay Gris Bordeaux di ci wax ay yeneen ak yeneen. Tey bu ñu doon xool compétence ci làmb ak dynamique de victoire, mais Franc tey jii waaye yow egg yéeg na Gris. Tey Gris Bordeaux tey bu ñu doon xool carrière, mais Gris Bordeaux 2015 la gëj am victoire su ma juumul, ba muy daan Tyson, te pourtant ba tey mu ngi ci kaw. Làmb xooluñu compétence ak résultat. Ay man xooma làmb lan lañ ciy xool, mais bu ñu xooloon mérite tey jii mbër yu bëri ñu ngi si suuf gi di jéem a laaj ñi ci kaw. Heure bi egg nañ ci kaw bu yàgg parce que am nañ mérite bu ñu eggee ci kaw. Da ngay gis mbër moo xam ne toog na 4 ans amul victoire, mais tey ba tey day nekk ci kaw. Mbër moo xam ne toog na 10 ans daanuwul, day topp ci ginnaawam pour bëreeg moom. Nañ waxante dëgg, Gris Bordeaux bu ma fàttalikoo 2015 la gëj a am victoire moom ak Tyson, te daanaka chaque un an, chaque 2 ans mu bëre, mais ba tey mu ngi nekk fi mu nekk. Franc nekk sa ay dynamique de nekk jeune. Sa Thiès yow mënoo tey nga dem sa examen Eumeu Sène daan la, yow mënoo bañ Franc. Franc dem ci Bombardier daan ko, léegi nga ni bëree ak Franc mais da ngay bëree ak Bombardier. Lan ngeen bëgg a def Franc? Da ngeen ko bëgg a victime, da ngeen ko bëgg a diaboliser, da ngeen ko ñemewul. Franc am na droit laaj Eumeu Sène, am na droit ne Eumeu Sène du dara, loolu fii la ñu fekk ci làmb. Am na droit ne bëreewuma ak diw, diw laay bëreel. Mais yow Sa Thiès amoo droit bàyyi fi Franc ne da ngay bëree jëg Bombardier. Loolu triche la, tricherie la, loolu ñàkk a ñeme Franc la. Kon Franc encore une fois waxu fi lu kenn waxul, bu leen yàq carrière am. Xale bu ndaw la, am carrière, ah ëpp carrière Eumeu Sène mii tey. Eumeu Sène desewu ko un an ci làmb, bu mu tax ngeen diaboliser Franc ba yàqal ko. Franc moom mooy yaakaaru làmb fi mu toll nii. Eumeu Sène nekkatul yaakaaru làmb, Gris Bordeaux nekkatul yaakaaru làmb, Bombardier nekkatul yaakaaru làmb, Franc mii nekk yaakaaru làmb. Bu leen ko diaboliser ba yàqal ko carrière am. Ay defar réew, waxu fi lu kenn waxul. Sportif la, dafa am stratégie am, dafa am facette boppam. Ku ci nekk nag ak say facette, mbër bu nekk ak sa stratégie ak ni ngay doxalee. Mais waxu fi lu fi benn mbër waxut. Waaw, te mbër mu ndaw pour nga jot ci mbër yi mag yaa xam sa façon bi ngay def ba bëreeg ñoom. Yee bu la neexee xoolal nga takki ne leen, bu la neexee nga bañ a nangul leen seen dara. Waaw, loolu du moo ko fi njëkk a def te du ko teree doon champion. Waaw, loolu laay wax ci mbirum Franc. Léegi nag ma ñëw ci diggante Abdoulaye Ndiaye ak coow li am. Gis nga làmb ji benn problème la am, benn problème la am mooy làmb ji dafa am ay lobby. Bi ma ko dalee wax yàgg na, depuis 2017 maa ngi koy wax, ñu may nanguwuñ ko. Tey ñoom ñoo taxaw waxal seen bopp, làmb dafa am ay lobby. Làmb fay ñu jàmbaar, làmb rambaaj la ñuy fay, fenkat ngeen bal ma ci kàddu gi, jaxasekat, markat. Boo nekkee mbër nekkoo markat doo gaaw a tekki ci làmb. Boo nekkee mbër nangu woo ku la exploité doo gaaw a tekki ci làmb. Boo nekkee mbër nangu woo, maanaam nekkoo workat, workat original original nga xam ne koo àndal déwén suba nga wor ko, doo teg ci làmb. Ménager yi nan ngay nekkee ménager? Lii problème ci làmb lenn rek la, mooy suq yi nekk ci làmb, mooy Abdoulaye Ndiaye, Matar Ndiaye, ah ñoom Pape Diagne Seras et cetera. Ñooñu ñoo yàq làmb ji. Ndax ak CNG, maanaam CNG est incapable. Maa ngi woo nguuru Sénégal ngir yàlla dimbali leen ñu ngeen jëree fi CNG bi. Lobby la, parce que on peut pas, maanaam conflit d'intérêt bi nekk ci làmb mooy que ñi ma leen limal ak promoteur yi. Nan ngay nekkee promoteur, nekk promoteur ba pare nekk agent biir CNG, maanaam bokk CNG. Pourtant ñun dañ ko doon xeex, Matar ba ñëw jël ay ñoo xamante ni ay promoteur lañ, ba ci nem si yàlla si nii Gaston mi gaañu bokkoon na CNG, xaw ma nag mujjantal gi, mais dañ ko boole biir CNG, mu nekk promoteur di tëgg làmb. Bu amee problème CNG moo war a àtte, mu nekk biir CNG ba pare bëgg a tëgg làmb. Léegi kooku on peut pas être juge et partie. Yow même Abdou Aziz Ndiaye mii boole woon nañ ko ci CNG bi te mu nekk promoteur. Mu ngi mel ni nga nekk mbëru làmb ba pare di bokk biir CNG di mbër en activité. Léegi yow boo amee problème kan moo lay àtte? On peut pas être juge et partie. Loolu problème bi njëkk ci làmb moo lay wan ni làmb lobby la. Manager yi ngay gis ñu bëri daanaka CNG la ñuy liggéey. Man xam naa ay manager yoo xam dañuy yor sax kase CNG di complot ak ñambe. Ñambe moo gën a truand ci àdduna, gën a insolent, gën a incompétent. Bira Sène ñëw gën a incompétent. Ñu jàpp mbër yi di leen fooyee, waaye mbër yi nag xeexal leen du yomb, parce que li Thomas Sankara waxoon rek, un esclave qui n'a pas le courage d'assumer sa révolte ne mérite pas pour qu'on s'apitoie sur son sort. Un esclave qui n'a pas le courage d'assumer sa révolte ne mérite pas pour.
Pour qu'on s'apitoie sur son sort. Mu ne njaamte ñu la koy teg te yow buggoo, pare woo, amoo fitu génn ci, mérité woo kuy ñëw naan dala ciy génne. Moo tax mbëru làmb yi ñu leen di exploité. Nan la Abdoulaye Ndiaye mën a taxawee ci làmb, nekkoon suq Bathie Seras, daan ànd ak Bathie Seras yàggul dara, tey mu ñëw taxaw bay sax laaf ci biir làmb ji, di fontoo nit ñi, di fontoo mbër yi, fekk fi ay mbër yoo xam ne ñu ngi doon bëri ba léegi mënuñoo am luñ takkee seen tubéy, mu dund ci kaw mbër yi ba tey mu am ay këram, am ay privilège am. Yow mbëru làmb bi doo nekk nit. Tey mu taxaw ni tëgg kalaaf. Imaginez, c'est honteux. Maanaam li c'est l'exploitation, nguur gi daf ci war a jóg. Li xew ci làmb ji, exploitation bi ñuy exploité mbër yi dafa ñaaw. Xool leen li mu wax, benn kalaaf cinq mbër war cee bëre, nga fay kii 1 million, fay kii 1 million 500, fay kii 2 millions, fay kii, mais loolu injustice la. Classe bu mbër yi bu ñu tolloo daaw ba nga boole leen ci benn tournoi, mais ñoo war a tolloo cachet. Gaston tëggoon na fi classe, mais ñoom ñëpp 20 millions la leen fay, ñooy tolloo cachet. Mais nan la nit mën a tëggee classe, ay mbër dooloo dayoo ba nga boole leen ci benn tournoi ba pare kenn ku ne nga dagg ko, mooy ki gën a am taxawaay, maanaam ki am loxo bras long, ki am jàppale, ki amul jàppale. Léegi ku nekk da nga koy, mais ku nekk nga fay ko cachet bu bokkul ak sa morom, te ñoom ñoo war a bëre, ñoo war a daje. Injustice mënul weesu loolu, te il l'a avoué, sëñ Abdoulaye Ndiaye. Moo tax ils sont incompétents ba pare nekk ay tànk, parce que lii même bu dee dëgg la sax waroo taxaw di ko avoué. Kon moom Aziz Ndiaye, ay ñoom ñëpp ils sont tous pareils, ils sont des incompétents. Parce que bu ñu amoon xam-xam, làmb weesu na fii. Mais ci nguur gi la ñuy am nañu ci yoreel ay bara, même ci affaire Covid bi yëpp mënuñu koo wax. Am nañu ci jël ay financement, tey jii ñu ci bëri ñu ngi yoreel nguur gi xaalis, wala ñu jël xaalis nguur gi di leen ko jox ñu tëgg làmb ngir endormir le peuple sénégalais. Mooy temps yi nekkee ci jafe-jafe yi, peuple bi di dee, nguur gi di leen jox alal, te loolu war nañ ko auditer. Làmb ji am na ci promoteur yu bëri, ay ministre, ay DAGE jox nañ leen xaalis ñu tëgg ay làmb pour endormir le peuple sénégalais. Nga nekk manager ba pare yor 90 mbër, mbër yi nga war yëpp dañuy bëre seen biir. Loolu conflit d'intérêt la, moo tax mbër yi duñ gis seen bopp, moo tax mbër yi dañuy gën a dee, dañ leen di nax. Nga nekk manager ba pare nekk agent wu promoteur, loolu conflit d'intérêt la. Tu ne peux pas défendre deux intérêts à la fois. Munoo défendre intérêt mbër mi, défendre intérêt promoteur bi. Te Abdoulaye Ndiaye loolu la, manager la, yor ay mbër, te mbër yi mu yor dañuy bëre seen biir. Léegi ba pare encore une fois nga nekkaat ay agent wu promoteur, maanaam di doxal ay promoteur combat. Mais loolu ça sonne mal à l'oreille. Léegi yow intérêt mbër mi bu taxawee, intérêt promoteur bi taxaw, nan nga mën a défendre ñaari intérêt yi? Te ñoom ñaari manager mooy kii défendre intérêt mbër, agent wu promoteur bi tamit mooy kii défendre intérêt promoteur, mooy démarcher promoteur bi combat, ba pare moom daa yor ay mbër di défendre intérêt mbër. Léegi moo tax mbër mi mooy perte. Est-ce que yéen a ngi dégg? Moo tax ñuy am xaalis parce que dañuy rakkat mbër yi. Bu ñu fayee mbër bi 3 millions, ñu ne ko 1 million 500 lañ la fay, dugal seen daaw ba pare jël seen 15, seen 10 %. CNG ma nga taxaw di raket di gaa xaar sa reliquat ñëw fa ba mu ñoom ñaam ba dagg ko lekk ko. Boo waxee non, mais c'est grave ce qui se passe dans la lutte. Kon ñii nii di jote seen biir dil la bu kalaate, dañuy dund ci deretu mbër yi, amuñu compétence, amuñu xam-xam. Kon nañu jël làmb ji réformer ko, buñ ko mënta def fédération heure bii nañ ko tas, jël ay nit yu am compétence, jële fi Bira Sène ak Njambe ak système bii di demee, ñu dindi règlement bi, tëggaat ko, conflit d'intérêt bi ñu dindi ko ci làmb. Mbër nga yem ci bëre, manager nga yem ci sa mbër, nga manager benn écurie. Imaginez benn manager bëgg a manager écurie Parcelle, manager mbër yi nekk écurie Guédiawaye, te ñoom dañuy bëri seen biir. Loolu conflit d'intérêt la, loolu doxul. Ba pare nekkaat ay agent wu promoteur di doxal ay promoteur combat. Léegi bëgg a défendre intérêt mbër yi, bëgg a défendre intérêt promoteur bi. Looloo dal Abdoulaye Ndiaye, mooy que day exploiter mbër yi. Aziz Ndiaye seeni intérêt bopp moo tax ñuy wax, mais intérêt làmb taxu leen ñuy wax. Mbër mi nag moo ciy perte, mooy mbër yi nga xam ne ñu ngi leen war a fay lu ko jar pour ñu bëre claf, ñu fay leen ay miettes. Léegi di leen imposer ne da ngeen di bëre far force finale bi. Te CNG contrat yi nga xamante ne ay contrat verbal la wala contrat yi nga xam day yem ci diggante mbër mi ak promoteur bi, du egg CNG. Buñ ci amee jafe-jafe, CNG seytaaneem ak bo ko kon en connivence bi mu nekk ak manager yi nga xamante ne ñooy ñëw CNG di fa nekk chaque jour, dañuy jël ne dañuy jël règlement bi dóor ko ci kaw mbër mi. Moo tax à chaque fois mbër mi la ñuy sanctionné. Moo tax maa ngi woo état du Sénégal nañu réformer làmb ji, mën na génnee dara pour mbër yi, mën na génnee dara dimbali leen ci wàllu agriculture bi tamit. Mbër yi mën nañ cee am dara, mooy ñu daggal leen ay tool. Mame Mbaye Niang jéemoon nag suñu xaalis la lekk, mooy ci Prodac bi, ñu fexe écurie bu nekk mu am tool.
Ñu jàpp ci agriculture bi, ku am combat nga dem bëri ji, ku amul combat, parce que mbër yi 90% yëpp ci village bi lañ dëkk. Ñu fexe aussi décentraliser lamb yi, ni muy amee Ndakaaru mu amee ko ci village bi, ñu décentraliser ko. Mbër bu ci dëkk ci àll yi nga xam ne di nga mën a toog ci àll yi nga bëri fa sa bëri sa bay tool, bu jotee nga dem bay ji, parce que mbër yi, parce que lamb ji daanaka nawet du ñu bëre. Maanaam même côté agriculture ak autosuffisance bi ñu bëgg, mbër yi mën nañ cee participer lu ama am solo. Kon nañu réformer waat làmb ji, jël ay nit yu am xam-xam. Am nañu fi même biir làmb, am na ay nit yu am xam-xam ñu ko mën a doxal, mais dañ leen isolé. Ay cancre ak ay escroc, ay vautour ñoo wër làmb ji, ñoom Bira Sène ak Abdoulaye Ndiaye yeeg Matar Ndiaye yeeg ak ñoom Aziz Ndiaye yi, ñoom ñi ay ñoom Fadam deux borom bopp ngande boobu ak seytaane yi nekk ci suuf nga xam ne micro lañ yor di dóor seen inter lu ñu yóbbu seen kër, ñoo wër làmb ji mel ne ay tan, amuñu xam-xam bu ko développé. Ku ñëw bëgg cee indi sa xalaat ñu écarté la. Ak paa boobu nekk ci télé bi, Bécaye Mbaye, ñoo fi nekk wër làmb ji, sam ko, doxaluñ ko, avancé luñ ko, mais làmmiñ bu rëy dong ak lu ñu yóbbu seen kër kese. Képp ku ñëw indi xam-xam bu set wecc bu koo teg ñu écarté la. Lii moo xew ci làmb ji. Kon encore une fois, les autorités, prenez vos courages à deux mains, ngeen soqali làmb ji, réguler ko, teg ko ci yoon, dindi fi CNG bii, teg ko ci dëgg. Kenn ku nekk xam lan mooy sa rôle. CNG bi nekk régulateur di àtte ci dëgg, ba nga ànd ak promoteur, ay promoteur ba nga nekk ay promoteur nekk biir CNG, di fa am wàll, di fa am xalaat, di fa am dogal. Nga nekk manager ba pare nekk biir CNG, mbër mi ñu isolé ko, bu dóor di am ñu dóor mbër mi. Du dëgg, du yoon. Ku am 2000 yoo maye mal ku la neex. Jaa ngeen jëf.